Présenté wu sa peut-être.
Coucou mes stars, j'espère que vous allez bien. C'est Queen Rila, votre comédienne du peuple. Maa ngi nuyu képp kuy seetaan émission.
D'accord, donc Queen Rila, ñu bëgg koo xam te lu war sa teewaay ci biir événement bi.
Bah, on m'a invité te aussi en même temps j'ai été nominée.
D'accord, tu as été nominée pour la quatrième édition des Only Woman Awards. Donc lan moo nekk sa, bu nga déggee nomination bi, lan moo nekk sa première réaction?
Bah, kontaan rek parce que c'était mon rêve d'entrer dans Awa et ça s'est réalisé. Di sant Yàlla, alhamdulilah.
D'accord, léegi lan ngay wax, parce que récemment gis nañu sa série bi Belle Famille, nga joué fa rôle bu important. Donc ñu bëgg a xam juste sa rôle biir Belle Famille en fait, yow yaa ko inspiré wala dañ la woo wala jox la rôle bi, tout ça?
Waaw, dañ ma woo jox ma rôle bi. Après bu ñu ma joxee rôle bi, ma def ci sama touche personnelle, après ça a passé.
Yow, bu ñu la woowee jox la rôle bi, gis nga sa bopp, sant nga sa bopp?
Bien sûr, sant naa sama bopp bu baax kay.
D'accord, en fait day génne Queen Rila par rapport à sa vidéo TikTok, parce que soo seetloo, ñu bëri nga xamante ne xam nañ Queen Rila à travers TikTok lañ ko gën a xamee. Donc looy wax sa fans yi nga xam ñoo ne sa à travers les réseaux sociaux?
Bah, di leen remercier, di leen wax tamit ça c'est grâce à eux, parce que suñu ma toppatoon di like, di partager, du ma taxaw fii nii tey di wax ak yéen. Kon nag di leen remercier bu baax, vraiment merci.
Donc looy wax sa mbokku jigéen ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan te aujourd'hui aussi bëgg nañu def ëllëg ñu nominé leen comme yow?
Bah, ayez confiance en vous et la patience.
D'accord, merci beaucoup.
Ma gis la bi Wally Seck defee CICES, astaghfirullah, Grand Théâtre, nga ni ma li ma bëgg a def, Sénégalais yi xamaguñ ko. Ma gis la nga way, ma gis la aussi tamit nga doon actrice. Casting bi naka la demee?
Ba casting bi comme yeneen casting rek, dama toog ñu woo ma, ma ñëw def casting bi, ma passé ko, ñu jël ma ci série bi.
Mais aussi tamit ñu gis la ñetti facettes yi nga xamante ni moom nga yor aussi, yaa ngi nekk ci TikTok bi, yaa ngi nekk waykat aussi tamit, en même temps tu es actrice. Comment tu fais pour allier les trois métiers?
Bah, c'est facile hein, pour moi, parce que li ma lu ma bëgg la dara moom, soo ko bëggee, soo koy def, c'est naturellement. Moo tax li ma bëgg la et dama ko def mu passé naturellement.
Le jeu d'acteur, kan moo la ci jàppale, wala dañu gis ni li ngay def ci TikTok bi loolu lañu war a indi ci Belle Famille nga def ko, wala lan la?
Bah, le jeu d'acteur, depuis bu ma nekkee xale dama bëggoon nekk actrice. Alors depuis bu ma nekkee xale laa doon commencé di entraîner wu. Alors dama def rek, affaire bi passé, ñu ne ma bon, c'est bien, ñu jox ma sama rôle, ma def ko correctement.
Ok, les retours? Les retours?
Les retours, oui, positif. Am na ay retours yu positif, même négatif su si ñàkkut, mais am na ay retours yu positif.
Merci beaucoup.
De rien.
Merci beaucoup.
Bi ñu ñëw nag daje fi soo ko xam ne suñu sœur la, Ndeye Thiam, nekk journaliste, en même temps entrepreneur. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di nuyu aussi ñëpp ñuy participer ci événement bi ak ñi ko organisé.
Donc tey ñu ngi ci benn événement boo xam ne Only Women Award wuyoo na turam, donc ay jigéen rek la ñuy sargal. Tey ñoo xam ne dañ leen nominé, waaye am ñoo xam ne dañ leen di jox ñuy sargal. Nan nga gisee événement bi?
Waaw, man événement bi, Only Woman Award bi, dama ci kontaan, di remercier ñi ko organisé, mais di remercier surtout sama petite sœur Sophie Store, Sophie Ba, moom moo ma invité, moom la ñuy sargal tey, moo tax ma ñëw. Mais au-delà de sa personne également, may sa féliciter jigéen ñëpp ñu sargal, mais surtout di kontaan ci góor bi nga xam ne moom moo defal loolu ay jigéen, parce que bu ñuy wax les He for She, mooy góor ñi jàppale jigéen ñi, lii daf si nekk, parce que tamit dajale ay jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ci seen secteur d'activité, nekk ay jigéen ñuy liggéey, ay jigéen ñu am seen entreprise, ay jigéen ñu yor seen ay business, ay jigéen ñu yor seen ay activité, di ci ñafe malgré toutes les difficultés, ñu ciy jóg di daanu, di góorgóorlu, di créer emploi, di créer de la richesse. Tey bu góor ñëwee di leen sargal, lii dañ ciy kontaan. Et puis dafa encourageant, parce que wolof yi ñoom ñooy wax ne waaw góor day yokk jëf, day yokk jom. Donc lii waaw góor la, parce que buñ la ràññee ci sa ay biiri nawle, sargal la ci sa ay biiri nawle, dafa am lu muy yokk ci yow. Bu boobaa loo doon def benn di nga ko gën a yokk, loo doon waaj di nga ci gën a jóg, di nga ci gën a sawar. Et bu la tayal jàppee tamit, di nga xalaat ne ah, man kat amoon na benn instant rafetlu woon nañ sama taxawaay ci wàllu entrepreneuriat, si wàllu jàmbaarte jigéen, ba tax ma def ko. Loolu nag moo waral tey suñu présence fii, parce que ñun dañu gëm ni jigéen ñi dañu war a solidaire ci bu ñuy sargal benn jigéen, ñun ñëpp dañu mànkoo mel ni ñun ñëpp la ñuy sargal. Moo tax tey ñu ñëw fekkee ko, Pour wax nit ñi ni kontaan nañu, mais pour remercier Sophie mi nga xam ne moom moo ñu invité, mais di remercier waale aussi suñu yeneen sœurs yëpp yi nga xam ne ñoom la ñuy nominé tey, di remercier aussi organisateur bi, parce que organiser événement yombul. Vraiment ñu ngi féliciter Seydou, di ko encourager, di ko wax ni lii yal na dem ba mel ni ay Grammy Awards wala mu gën a mag, nekk événement yu rëy. Sénégal dafa soxla événement yu doy nii, et ñi nga xam ne dañu ciy lancé wu aussi, dañ leen war a soutenir du mieux qu'on peut pour que mu gën a dem kanam.
Dernière question, ñu bañ a téye. Comme ni ma ko waxee sànq, nga nekk, mën naa ko femme leader, nekk journaliste, nekk entrepreneur, di gérer benn affaire boo xam ne tey ñu bëri ba ci réseaux sociaux sax, kuy wër benn agent wala dara, da ngay gis gars yëpp dañuy tagee li nga xam ne moom mooy sa tur, ndax kóolu bu ñu wóolu li nga xam ne moom mooy sa agence bi. Tey boo doon jox conseil ñi nga xam ne mooy jigéen ñi nga xam ne dañu bëgg a dugg ci entrepreneuriat, nga xam ne Sénégal léegi jigéen ñëpp ñi ñu ngi jaay, ku nekk yaa ngi ut ci domaine boo dugg, boo leen doon jox tey conseil, lan lay doon?
Waaw, man dañuy sant Yàlla déjà, parce que bu ñu demee ba ràññee ñu ci benn secteur d'activité, dañ koy sante suñu Borom, parce que man toujours damay faral di wax ni ku mën amul, ku Yàlla jàppale moo am. Ku mën amul, ku Yàlla jàppale moo am. Loolu nag, bu la suñ Borom jàppalee, da ngay góorgóorlu, parce que nag jom nit ki moo koy amal boppam. Mais tey jigéen ñi bëgg a dugg ci wàllu entrepreneuriat ak góor ñi ñëpp, li ma leen premier conseil bi ma leen jox mooy nañu jubal, nañu jubal ci li ñuy def, parce que tey confiance, capital confiance mooy alal. Nit ki bu la wóoloo dina la mën a dénk alalam, bu la wóoloo dina mën a jënd sa produit, bu la wóoloo dina la mën a business ak yow, bu la wóoloo dina mën a ñëw fekk si la si li ngay def, nga mën ko yóbbu ci li nga bëgg, mu fekk si la si. Donc nag loolu c'est important, bu ci nit ñi ragal, bu ci nit ñi xalaat ni dañuy wéet. L'essentiel est que nit ki, li ngay jaay wala li ngay defar wala li ngay liggéey, na nga ci am fulla ak fayda gu lay mën a permettre bu ëllëgee képp ku ñëw fekk la ci, fekk nga maîtriser ko, nga xam li ngay def, nga xam fi ngay teg sa tànk, sa alal bu ko jaawale ak alalu mbooloo miñ la dénk. Sa jikko tamit, na nga góorgóorlu ba li nit ñi di yaakaar si yow, bu ñu ñëwee ñu fekk ko fa. Li la nit ñi di séenee nag, di la gis nga koy def. Man Ourey Thiam tey, xëy na ku ma gis da nga naan xëy na gis nañ ko nii, nuru nañu ko yiw, nuru nañu ko jub, mais bu ñu ñëwee nekk en contact ak man, dama war a góorgóorlu ba loolu ñu fekk ko fa. Loolu mooy mën a tax après kooku dem ñëw nekk ambassadrice bi lay indi laatal beneen client. Man Sophie mi ma invité, sama cliente la woon, dama ko yóbbu Màkka benn yoon, ñaari yoon, après ma commencé di yóbbu ay famille am. Tey ñu ànd, xëy na séq leneen ba teraanga dox suñu diggante ba ma mën a ñëw déplacé wu ñëw di ko wuy si. Donc loolu bu rafetul woon, leneen du ci judd, parce que man damay wax, derrière chaque rencontre il y a une nouvelle histoire et une nouvelle page de l'histoire qui s'ouvre. Donc bu ñu fàtte loolu, business aussi connexion la, business relation la, business relations humaines la. Képp koo xam ne da nga bëgg a entreprendre tey, na nga góorgóorlu ba nga defar sa jikko, na nga góorgóorlu ba nga defar sa diggante ak nit ñi, parce que nag munoo yéeg ci garab ba am garab, mais mën nga yéeg ci nit ba am nit. Donc tey loolu mooy enrichissement mutuel, na ci ñëpp góorgóorlu. Affaire yi metti na, jafe na, mais ku jàpp rek suñ Borom jàppale la. Te damay ñaan jigéen ñi nañu gën a gëm seen bopp, gën a góorgóorlu, gën ko ñeme, bañ a ragal, bañ a ragal surtout, nañ ko ñafe rek, dina baax. Entreprendre dafa metti, surtout nag dëkk bu mel ni Sénégal. Entreprendre au Sénégal est très difficile, est très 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 difficile. Mais nag nit ñi, boo góorgóorloo, ñu ne yaa ngay wanewu, boo promouvoir li ngay def, ñu ne da ngay wanewu, da ngay ngistal, alors que tey li ngay def, boo ci fierul, nga porté ko, nga nekk sa ambassadrice su produit wala sa ambassadeur produit, mais du dem. Donc nañu ñeme, ñu bàyyi ragal bi, ñu bàyyi li nit ñi di xalaat, parce que li nit ñi di xalaat, ku leen topp des fois doo dem. Les jugements ou les qu'en dira-t-on, man lu nekk laay dégg, mais du ma tontu, parce que dama naan oto bi ci kanam la ñuy klaxonné. Képp ku nekk ci sa business, na nga góorgóorlu ba nit ñi di wax ci yow, ça veut dire que yaa ngi dem. Mais góorgóorlul ba lépp luñ la mën a waxal, na fekk ni yow boo tëddee di nga tranquille ak sa conscience, di nga tranquille sa diggante ak sa Borom. Boo ko defee rek, da nga ciy génn incha Allah, parce que nag laa yukallifullaahu nafsan illa wus'aha, Yàlla du yan benn bakkan loolu lu mu àttan. Donc nañ ci góorgóorlu rek, fonçons, incha Allah dina baax. Xale yee naan avancé.
Ak nomination Pape Alé Niang, est-ce que mën nga ñu ci wax tuuti? Ñi naan mën na ko, ñi naan mënu ko, wax yaa ngi commencé ba. Nan nga gisee nomination Pape ci sew DG wu RTS?
Waaw, gis naa ni Pape Alé Niang la ñu nommé directeur général de la RTS. Dañ koy féliciter. Sànq rek laay wax ak sama borom kër, ñu ciy waxtaan, ma ni man je trouve en toute Kii en âme et conscience, je pense que il peut être un bon DG de la RTS, parce que tey directeur général, li ñu soxla ci moom mooy mu xam fi mu jëm, mu am fitu dox jëm ca, mu am fullay jëflante, mais surtout mu am humilité wu ànd ak ñi mu war a àndal doxal. RTS, c'est une grande boîte. Bu ñëwee dina fa fekk de grands professionnels aguerris. Bu ko defee, bu lëkkaloowee ak ñoom rek, c'est de très très bons professionnels qui se trouvent au niveau de la RTS. Moom nag moom moo yor cap bi, moom la njiitu réew mi wóolu ba dénk ko. Fi mu joxañ rek foofu la RTS di jëm. Na ko teg ci yoon, nañu ubbi antenne bi, nañu libéraliser antenne bi, nañu libérer énergie yi, nañu def de telle sorte que compétence yi fa nekk ñu mën a exprimer wu librement, et puis démocratie ñëwaat ci antenne bi. Je pense que loolu bu ñu ko defee rek, ñëpp dina ñëw. Ñun ñi gàddaayoon sax dinañ dellu siwaat, incha Allah.
Merci baax.